Buñ leen waxee lan ñan kan mooy saxaaba ci gàttal, comme ni ko boroom xam-xam yi leerale, rawatina alxaafis Ibn Xajar rahimahullah, ab saxaaba mooy képp koo xam ne daje nga ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi ko Yàlla yónnee ba nag gëm ko, faatu ci lislaam. Képp koo xam ne daje nga ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi ko Yàlla yónnee, nekk ko gëm, bokk nekk ab jullit ba noppi faatu ci lislaam, kooku mooy ab saxaaba. Li tax ñu ne ko dajeeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam te waxul ku ko gis, ndax am nañu dajeeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam te mënul ko woon a gis ngir ngànt, lu mel ne gumba, lu mel ne Abdullah ibn Ummi Maktum ab saxaaba la, daje na ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ànd ak moom déglu ko, daan bokkoon sax ci ay noddukatam, waaye mënul woon a gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax ngànt muy gumba gi. Li tax itam ñu ne ku taseeg moom ginnaaw bi ñu ko yónnee, ndax am nañu gisoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu jiitu ñu ko yónnee faatu, ñooñu kenn du leen tuddee ay saxaaba, donte dañoo nekkoon sax xaritu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li tax ñu dolli ci itam gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy am nañu gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam ginnaaw bi ñu ko yónnee, waaye dañoo féeteerlu gëmuñ ko. Ku mel ne Abu Lahab, Abu Jahal ak Utba ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñooñu ci dañ koo gis, daan dund ak moom, daan ko gis guddeeg bëccëg, waaye gëmuñ ko, duggul ci diine ji. Kon ñooñu gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam di leen jëriñ dara, ndax ngëm nga mooy li ci ëpp solo te deful ko. Lu tax itam ñu ne mu faatu ci lislaam, ndax am nañu gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam gëmoon ko ba noppi tubbi faatu ci leneen lu dul lislaam. Yàlla na ci Yàlla musal. Ku mel ne Abdullah ibn Axtab, ku mel ne Rabia ibn Umayya, ku mel ne Miqyas ibnu Subaab ak Ubaydullah ibnu Xunays, ñoo ñëpp ay nit la ñoo xam ne gisoon nañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci njëlbéen lislaam, duggoon ci lislaam, waaye mujjuñ cee faatu, dañoo mujj tubbi. Yàlla na ci Yàlla musal. Mu des nag ab kuréel boo xam ne ñoom dund nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dugg ci lislaam, dem ba yàgg ñu génn ci lislaam, ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn àdduna ñu duggaat ci lislaam. Ndax ñooñu ay saxaaba lañu doon wala déet? Boroom xam-xam yi wute nañ ci, am nañ ci ñaari wax. Am na ñu ne déedéet, ñooñu moom mënuñoo delluwaat ci lislaam, mënuñoo nekkaat ay saxaaba, ndax ay jullit la, seen duggaat ci lislaam wér na, ndax al islam tajubu ma qablahu, boo xasee tuub rek al islam yajubu ma qablahu, lislaam day màbbale jiitu woon lépp ci ay bàkkaar. Waaye nag soxba ga muy ànd ak yonent bi alayhi salaatu salaam yàq nañ ko ca tubbi gën tubbi. Am na ñu wax loolu, am ñu ne déedéet, nagam duggaat nañ ci lislaam dañuy bokkaat, dañuy nekkaat ay saxaaba, ndax ñoom gisoon nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, kon loolu ñaari wax la yoo xam ne yu am la, donte Ibn Hajar rahimahullah ci Sharh Nuxba moom dafa jàpp ne ñooñu dañuy continuer waat nekk ay saxaaba, ku mel ne Abdullah ibn Abi Sarh. Kon saxaaba daal lu Yàlla baax nit la, ndaxte sàrt ba ci jiitu mooy dajeeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam tuub, te loolu nekkul loon lu yomb nag. Moo tax Abdullah ibn Mas'ud benn bis dafa mas a toog ci ay dongaam, am ku toog ci donga yi naan ay aka neexoon ma fekkee jamono yonent bi, comme ni koy dégg léeg-léeg ñenn ñi di ko wax, ba ma def nangam ak nangam ak nangam. Mu ne ko noppil sa wàññi sa wax, am na ay nit ñu fekke woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci taxul ñu gëm ko. Fekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba lislaam di doog a ñëw, fekk ko tuub ko, gëm ko, dugg ci lislaam, nangul ko, nekkul loolu lu yomb. Ndax booba dugg ci rek mooy wane ne yow moom dogoo nga ak ñëpp, noonu ñëpp nga, ñëpp yow lañ ciblé, ñëpp yow la ñuy wax wax ju ñaaw, bañ na ko ba saabi lañ leen daan wooye, te lu ne daj nañ ko. Kon ña nga xam ne ñoo tase woon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam gëm ko, bu defe ne lu yomboon la ci ñoom, lu jafe la, lu leen Yàlla tànnal la, waaye nekkul loolu loo xam ne lu yomb la. Te loolu mooy li moo tax jamono yi Màkka naafiq amul woon, ndax jamono yooyu dugg ci lislaam ci boppam nekkul woon lu neex. Daanaka boo ci duggee mooy wan ne ñàkk nga sa lépp, te yaa ngi ci coo tàmbali kat buntu coono boo xam ne kenn xamul fu mu yem. Kon nit ki moom na ñaan Yàlla rek, Yàlla subhanahu wa taala may ko ngëm Yàlla, Ca saxal ko ci, ca jël ko ci, loolu mooy lépp solo. Waaye nag di mébétal sa bopp loo xam ne borom bi subhanahu wa taala joxu la ko, loolu day bokk ci taaddi fi du'a. Day mel ne da ngay diingat dogal, ndax Yàlla subhanahu wa taala dogal na ña war a nekk ay saxaaba moom ñu nekk ko ba noppi, keneen mënu ca caa doole ci doole ko. Saxaaba yi nag ñoom itam tolloowun martaba, même saxaaba yi tolloowun ay martaba. Boo demee ci ñi nga xam ñoo taalif ci saxaaba yi, tudd nañ maratibu saxaaba, mel ne Ibn Abdul Bar ci Isti'aab, mel ne Alxaafis Ibn Xajar ci al Isaaba. Waaye ñoom ñépp, képp koo xam ne mas ngaa gis Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, doon da ko séen fu sori, comme ñi nga xam ne ñoo gisoon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ajam bu mujj, nga xam ne matoon nañ lim bu bëree bëri. Am na ñu dem ba ne mën nañ lu ëpp 10,000, am na ñu wax lépp loolu. Ñoo ñëpp ay saxaaba la. Te ñenn ñi gis ko seen ko dong lañ def, waaye nag seen nañ ko ànd ak gëm Yàlla, ñooñu ay saxaaba la. Ñoom ñëpp am nañ martabam saxaaba, ndax martabam saxaaba ab sekkara la bu leen Yàlla defal, mooy gis gi ak daje gi, gis jëmm ju tedd jooju ak dajeeg moom ak gëm ko ci waxtu woowee. Loolu martaba boobu moom ñoom la ko Yàlla subhanahu wa taala jagleel, te mooy nga taseeg moom te nangul ko, gëm ko. Waaye ñoom ñëpp borom xam-xam yi seere nañ ne ñu maandu la, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxee. Dana ñëw incha Allah te tafsir yi ñu koy gën a leeral. Ñoom ñëpp ay nit ñu baax lañ woon. Ñoom ñëpp Yàlla musaloon na leen ci ñuy nóor ci loo xam ne bàkkaar bu mag lay doon wala lu leen yóbbee ak kàccoor lay doon. Teewul nag léeg-léeg njuumte mën naa am ci ñoom, njuumte loo xam ne xëy na tax wi la koy waral, muy déggee masala bi nun ko noo xam ne bokkut ak nam demee dëgg-dëgg, ñu juum ca tàbbi ci, wala mu nekk njuumte boo xam ne léeg-léeg néew doole doomu aadama ak ñàkk solo moo koy yebal, waaye ci saa si day daal dellusiwaat. Kon saxaaba yi ñoom ñëpp ay udul lañ. Moo tax borom xam-xam ne xadis yi bu ñuy jàng sax ab sanad ak càllale ak xadis, ñi nga xam ne noonu moom ñoom la ñuy sonn ci jàng seen maanute ak ñu meloon ak lan mooy seen mbir ak yooyu, bu ñëwee ba si saxaaba bi moom li ñu xool ci moom ndax saxaaba la wala déet. Bu wéree ne ab saxaaba la rek moom dañ jàpp ne kooku moom jëratul xool yeneenam, ndax maandu na ca du wax lu dul ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax. Lu mu wax rek ne maa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, dañuy gëm ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax. Mën naa am mu déggal ko boppam wala mu dégg ko ci koo xam ne saxaaba la ko moom. Kon loolu moom la borom xam-xam yi wax ci ñooñu. Ñooñu daal ñooy tànneefu Yàlla yi ci kaw suuf ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ci gën nag mooy as-saabiquuna al-awwaluun, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxe: as-saabiquuna al-awwaluuna min al-muhaajiriina wal ansaar walladina tabauhum bi ihsaanin radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri taxtaha al-anhaaru xaalidina fiha abada dalika al-fawz al-azim. Moo tax bu leen doon wax seeni martaba ci gàttal, mën nañoo wax al muhajirun ñoo féete kaw, al ansaar ñoo ci topp, ñi ci topp nag mooy ñi nga xam ne ñoo ñëw seen ginnaaw te aaya bi tudd ko, muy ñi nga xam ne fekkewul dundu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye nekkoon ñoo xam ne dañoo roy saxaaba yi jaar ci seen yoon. Bu ñëwee ci alxadis, ci wax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam luy tudd seeni ngëneel bari na. Bokk na ci xadis bi nga xam ne Abu Hurayra radiallahu anhu moo ko solo jële ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne: bu'istu min xayri quruni bani aadama qarnan fa qarnan xatta kuntu min alqarni alladi kuntu fii. Mu ne man de yónni nañ ma ci siècle bi gën ci siècle yi doomu aadama yi mas a dund ci kaw suuf. Kon mooy siècle bi nga xam ne ci la nekkoon moom ak ay saxaabaam ridwanullahi alayhim. Beneen xadis muy xadis Abdullah ibn Mas'ud, Yonent bi ne: xayru nnaasi qarni summa alladina yalunahum summa alladina yalunahum summa yajiu qawm aqwamun tasbiqu shahadatu ahadihim yaminahu wa yaminuhu shahadatahu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nit ñi gën ci nit ñi ñooy siècle bi nga xam ne ñoom laa doon dundal, muy saxaaba yi nga xam ne moom la moo leen yar, ña ca topp topp ca, Muy attaabi'un, ñi nga xam ne saxaaba yi ñoo leen yar. Ña ca topp topp ci muy taabi'u taabi'in, mooy ñi nga xam ne taabi'un yi ñoo leen yar, muy ñetti siècle yi. Nee na ginnaaw loolu nag aw nit dana ñëw yoo xam ne duutuñ faaleeti, maanaam seen ragal Yàlla fa muy egg dana egg ci suufe foo xam ne nit ki seereel wala ngiñam lu ko ci neex def. Boo ko seereloo, moo xam fekke ne wala fekkewul, ci saa si mën na laa seereel. Bu fekkee tam daa ajoo gi mu giñal la, waaw, seere bi mën naa jiitu giñ bi, ngiñ la te mën naa jiitu seere bi. Te loolu mooy wane wayafu ragal Yàlla ci seeni xol. Xadis an Imran ibn Husayn ba tey radiyallahu anhu qaala qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: xayru ummati qarni thumma alladina yalunahum thumma alladina yalunahum. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ñi gën ci sama xeet mooy siècle bi nga xam ne ci laa doon dund, muy saxaaba yi. Ña ca topp topp ca muy attaabi'un, ña ca toppaat topp ca muy taabi'u taabi'in. Xadis Aïcha radiyallahu anha mu ne ab góor dafa mës a ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: waaw, nit ñi ñan ñoo ci gën? Mu ne ñi ci gën mooy ñi nga xam ne danoo fekk bi alquran di wàcc, muy saxaaba yi, ndax ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam alquran wàccatul. Mu ne ña ca topp topp ci ci ngëneel, ña ca topp topp ci ci ngëneel, muy ñetti xarnu yi. Kon xadis yi nga xam ne moo ñëw ci bunt bi bëri na lool. Abu Saïd al-Xudri nekk la na ci Abdullah ibn Mughaffal, Abu Saïd ak Abdullah ibn Abbas ak ñeneen ak ñeneen. Bu demee tam ci as-salaf saalih, muy mag ñu baax ñi, moo xam saxaaba yi la wala taabi'un yi wala taabi'u taabi'in wala ña leen di roy, danañ gis ne ñoom itam fedd li nan loolu nga xam ne moom la alquranul karim saxal, yonent bi alayhi salaatu wasalaam itam yaxal ko. Bu demee ci Sunan Ibn Maaja an Nusayr Ibnu Zu'luq, nee na Abdullah ibn Umar da daan wax naan: bu leen saaga saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax taxawaayu kenn ci saxaaba yooyu benn waxtu rek moo gën kenn ci yéen la mu jëf ci jëfam ci dundam yëpp. Loolu dafay niroog li nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon wax ci beneen xadis ne: laa tasubbu asxaabi, bu leen saaga sama saxaaba yi, fa la muddu ahadihim afdalu min an yunfiqa ahadukum misla uhudin dahaban. Mu ne maanaam bu kenn ci yéen joxe woon lu toll ne Uhud, xeeru Uhud, montagne bu mag a mag moo xam ne mooy ëpp ci montagne yi wër Madina, bu ku sarxe woon lu toll noonu ci or, ab saxaaba sarxe lu tolloo barke yi loxo ci pepp, la saxaaba bay am ci tuyaaba mooy ëpp la kële am ci tuyaaba. Kon mbir mi dafa dellu ci ñoom seen gëm fa mu toll, seen gëm fa mu toll moo tax lu def lu nekk dafay barkeel, Yàlla subhanahu wa taala da koy ful. Benn saxaaba bu ñuy wax Aiz ibnu Amr dafa mas a ñëw ci jataay boo xam ne Abdullah ibnu Ziyad, Ubaydullah ibnu Ziyad moo fa nekk. Ubaydullah ibnu Ziyad, ci ñi jàng histoire, ab gouverneur la woon boo xam ne mi ngi nekkoon côté Irak te xawoon tar lool. Xam na ne sax ci jamonoom la rey Ali ibnu Huseyn wala al Huseyn, Huseyn ci boppam, Huseyn ibnu Ali radiyallahu anhu. Maanaam ci jamonoom la Karbala, moom moo yónni woon ñi nga xam ne ñoo reylu al Huseyn ibnu Ali radiyallahu anhu, di sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekkoon ku tar. Saxaaba bi di Aiz ibn Amr ñëw fekk ko ci jataayam, nuyoo ba noppi daanaka: ay bunayya, yow sama doom, inni sami'tu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: inna sharra ar-ri'aa'i al-hutama, fa iyyaka an takuna minhum. Ne ko: yow sama doom, man de dégg naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ki yées ci njiit yi mooy ki nga xam ne du yërëm, waaw, day fàtte rek ak di sonle. Ne nga fexe ba bul bokk ci ñooñu, ndax booba dégg na ni mu tare woon ci nit ñi ak ni mu leen leen sonale. Bi mu waxee loolu, Ubaydullah ibnu Ziyad gis boppam, daal ne ko: ijlis fa innama anta min nuxaalati ashaabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Toogal, yow ci coxub saxaaba yi nga bokkoon. Am da ko saboté, di ko jéem a wàcce, yow cox nga, maanaam saxaaba yu màgg yi Bokkoo woon ci ñoom, yow ca cox ba nga bokkoon. Waaye noppiwul de, ak li muy xam ak taram lépp, mu ne ko: wa hal kaanat lahum nuxaala? Waaw, saxaaba yi nekk, ndax amoon na ay ab cox? Saxaaba amul cox, cox bokkul ci saxaaba yi. Amul kenn koo xam ne saxaaba la ñu lay wax ne ab cox la. Innama kaanat naxaalatu baadahum wa fi gayrihim. Ab cox kay seen ginnaaw la am. Ñeneen ñu dul ñoom ñoo nekkoon ay cox, waaye ñoom mës ku ab cox mës cee bokk. Koo xam ne dañ koy melal ne cox la, mës a bokk ci saxaaba yi sallallahu alayhi wa sallam. Daal di défense saxaaba yépp ak lu ko ci mën a dal rek, moom faale ko. Kon loolu mooy wane saxaaba yi seen daytal ak seen màggaay ak li nga xam ne moom la leen Yàlla subhanahu wa taala baaxee. Ku ñuy wax Abi Araka nee na Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu mas naa julli julli fajar, toog ca fa mu jullee ci jàkka ja. Loolu bokk na ci sunna yi, ba jant bi jóg lu tolloog ab xeej, maanaam ba jant bi fenk lu tolloog 15 minutes wala lu ko jege. Nee na mu daal di mel ne ko triste, mu ne dama fàttaliku saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, musuma gis ñu mel ne ñoom. Ñoom de bu daan xëy, dañuy xëy ànd ak coono, seeni xar kanam sax soppeeku ak seeni bët, ndax dañoo fanaanee julli, dañoo fanaanee jàng Alquran karim, di julli ba fajar di jaati jot. Buñ tuddee Yàlla, nee na dañuy jooy bay waaj a daanu, comme ni ak garab di def bu fekkee mbooyee dafa am. Seeni bët di jooy ba seeni sikkim di tooy. Mu ne ñooñu de amul kenn ku ci mas a nekk, ku mas a bokk ci ñoom, koo xam ne ku càggan la woon, koo xam ne ku sàggan la woon. Waaye buñ xëyee ba ñëw ba julli ba noppi, nee na day mel ne maanaam ñoo xam ne dañoo beesaat, ndax li leen Yàlla subhanahu wa taala mayoon ci ak muñ ak bëgg lu baax. Ñu mel ne ñoo xam ne mësuñoo def dara ci guddi gi, maanaam dañuy tàmbaliwaat seen bis ak liggéey, def la nga xam ne moom lañ war a def ci seen bis boobee. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu la leen yare woon. Kon loolu Ali ibn Abi Talib moo toog fàttaliku saxaaba yi nga xam ne ñoo nekkoon ay àndandoom, ndax moom jamono fekk na ñu bëri faatu, fekk na ñu bëri faatu, donte teewul saxaaba yi dundaat nañ ginnaawam sax ab diggante, ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa mës a toog benn bis, daa ne bis bii de du delsi mukk. Maanaam daf ne bis bii du am, xarnu bii du jeex, wala boog bis bii du am 100 at ci kaw suuf, lu dul ne ñi nekkoon ci kaw suuf yëpp jeex na. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñi nga xam ne ñoo mujj faatu ci ay saxaaba avant mi at am mi at, fekk na ñoom ñëpp ñu faatu. Bokk na ci ñi ci mujjoon faatu ku mel ne Anas ibn Malik, ci ñi mujj faatu la bokk, salaasa tisin, waaye daanaka moom ñëpp ci bi mi sanat mi at bi muy jot fekk na saxaaba yi ridwaanullah alayhim ñoom ñëpp faatu. Ayub as-Saxtiyaani ci taabi'un yu mag yi la bokkoon, da daan wax naan képp koo xam ne bëgg nga Omar, mel ne taxaw, ku bëgg Abu Bakar taxawal nga sa diine, ku bëgg Omar leeral nga saw yoon, ku bëgg Usmaan niitu nga ci leeru Yàlla, ku bëgg Ali téye nga ci bu mu dëgër gi. Nee na képp koo xam ne itam nangul nga saxaaba yi seenu mbaax, bëgg leen ñoom ñëpp, set nga ci ak naafiq, set nga ci ak naafiq. Kon saxaaba yi ridwaanullah alayhim, bëgg leen ak jaamu Yàlla la, roy leen ak topp Yàlla la, waaye itam màndarga la ci dañ ci ak naafiq. Waaye képp koo xam ne yaa ngi am xat-xat ci lenn ci saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu li muy tegtale mooy ne sa ngëm Yàlla am na lu ca des bu baax a baax, mën naa dem sax ba génne la ci ngëm Yàlla, rikk la ci, wal iyaazu billah.
Borom xam-xam yi tam noonu lañ ko waxee. Boo demee ci Abu Nuaym al Asbahani, ñu wax naan saxaaba yi ñoom ñëpp dañoo am martaba yu kawe fa borom bi subhanahu wa taala, ndax ñoo joxe seeni bakkan, seeni alal, seeni doom, seeni kër, bàyyi seeni dëkk dem dëkk feneen, gàddaay seeni mbokk, rayanteeg sax seeni baay ak seeni nijaay, loolu lépp ngir seen diine. Képp koo xam ne yaa ngi leen bañ, da nga xam ne ak naafeq mi sa xol, ndax loolu lépp ñoo ko def ngir bëgg ngërëmul Yàlla subhanahu wa taala ak tasaare diine. Te ñooñ ñooy sahabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ba ci jeexital la wax. Al imam Ahmad ibn Hanbal daan wax naan bokk na ci diine ñu tudd yu rafeti saxaaba yi ridwanullahi alayhim, ak téye suñu làmmiñ te li nga xam ne moo daan jaar dox seen biir ci ay mbir yoo xam ne ñagas-ñagas la woon.